Ñoo ngi rafetlu jataay bi bu baax, monsieur le gouverneur ak préfet ak chef de service yëpp, ndax kenn ku ne teewlu na ngir lu jagal bis bi. Ñi nga xam ne ànd nañoo ak moom, muy waa kër Cheikh Massamba yëpp ak buntu kër yëpp, ci ndugal Cheikh sëñ Mamour Anta Sali. Noo ngi rafetlu jataay bu baax a baax, di ñaan itam bis bi nu àgg ceeg jàmm, te engagement yi nga xam ne kenn ku ne jël na ko ci secteur ba nga xam ne nga fa nga féete, ñu fexe ba sàmm ko bu baax, ba suñ yaakaar man caa mat bu baax a baax. Am nañ ci yaakaar bu baax nag, ndax kenn ku ne tontu na tontu loo xam ne lii dal na suñu xel bu baax. Sa monsieur le gouverneur, noo ngi sant bu baax ci ni nga déroulé jataay bi. Ñëpp jot nañ ci, kenn ku ne xam na li lay ci war, suñuy bëgg-bëgg it xam ngeen ko. Noo ngi sant rek mboolem comité ñi fi wax, muy sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo doon xam ne Cheikh Massamba. Dëgg la, Cheikh Massamba sax dootuñ ku ñu wax ku ñu xam ne, waaye nag dañ koy yeesal ak di ko fàttali, ndax jataay bee ko war. Ak ki nga xam ne mooy jiite commission organisation bi, muy sëñ Abdou Razakh, ndax point yi nga xam ne soxla woon nañ ko yëpp, bu ci ne fàttali na ca lu bari la ca amoon ak liñ ca bëgg ak liñ ci yaakaar lépp wax na ko. Mboolem ñi nga xam ne itam nag waroon nañ cee def intervenir ci xëy na yu mu fàtte woon ak yëpp, doxal nañ ko. Kon am nañu yaakaar ci ne bis bi liñ ci bëgg Yàlla mën nañu cee dimbali ban amee ko niñ ko bëggee. Noo ngi ciy dolli suñu yaakaar bu baax nag, di leen sant bu baax, di sant njabootu Cheikh Massamba gi fi teew, di sant chef de service yëpp, waaye di sant it monsieur le maire sëñ Abdou Lahad Ka, ndax lépp noo koy ànd, ndax ñenn lañ ci suñ biir rek, nun tam ñenn lañ ci ñoom. Kon loolu it noo koy rafetlu bu baax a baax, di ci sant bu baax a baax. Gis nañ it engagement yi mu ci ya Touba ci kanam it noo ngi koy sant bu baax, ndax sëñ bi ku ne xam na ne ku am yitte la ci lépp loo xam ne lii yëkkati nañ ko te mu jëm ci luy defar ci yoon wi, rawatina ci Touba. Kon ñoom itam seen taxawaay noo ngi koy sant bu baax, ndax yiñ ci defoon daaw yëpp gis nañ ko, mu doon jëf yu baax a baax a baax. Xëy na nag defandoo lépp moom les mënut, waaye nag def nañ ci lu bari. Lu ci ne nag nañ fexe ba mu yokku, ndax liñ ci bëgg nu am ko, ndax barab ba day yokku, barab bu yokku nag moom la fa jëm lépp day war a yokku. Loolu it noo ngi koy sàkk bu baax a baax. Yëpp dégg nañ ko bu baax nag, kenn ku ne gis nañu engagement bi mu ci yëg. Yal na Yàlla dimbali ba àgg ca te tal ko, te liñ ci bëgg yëpp ñu am ko, te ñu am ci ngërëmul sëñ bi.
Yeesalaat suñu ziar, di ko tàmbali si Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal suñu borom yàggal fi lool te ànd ak wér. Di yëkkati nuyoo également ak ziar, di la ko jox sëñ El Hadj Mbacké, nga jottali ñu ko également xalifu sëñ Cheikh Massamba Mbacké, muy sëñ Momar Anta Saly Mbacké ak njabootam yépp. Di wax rek tey ñu ngi ci jeexitalu ndaje bi, ni ñu ko suñu kilifa yi di sase rek, muy son excellence président de la république, muy le premier ministre ak le ministre de l'intérieur Mouhamad Bamba Cissé. Dañu ko fàttali par ak ay instructions, muy kenn ku nekk ci diwaan bi nga nekk, muy circonscription administrative nu koy tubaab di waxee. Événement religieux yañ fay def, dañuy sas toujours ñuy gunge le comité d'organisation, ndaxte état du organiser. Maintenant nag am na ci loo xam ne état peut-être ci loosam la gàddu. Donc loolu moo tax ñu koy fàttali que mu ñu mën a accompagner ces comités d'organisation. Moo waral CRD yi ñuy def, moo waral également CDD yi ñuy def au niveau département ak CLD. Màggal gi nag duñ ci dellu si, ndax li sëñ Abdou Khadre Mbacké wax léegi rek fàttali nañu ki nga xamante ne moom moo waral bés bi, muy sëñ Cheikh Massamba Mbacké, ci taxawaayam ci diine mais également ci yoonu murid. Ba tax na lépp loo xamante ne am nañ ci yaakaar ne ci jumtukaay la, état dina ci dugal loxoom pour mun leen gunge. Wax ngeen nag soxla yi ngeen xam ne du ay soxla sax, mais taxawaay yi nga xam ne loolu la état war a taxawee ci wàllu fànn yu bari. Ñu seppi ci yenn rek yoo xam ne mënul ñàkk, muy ci wàllu wër-gi-yaram, ndax mbooloo ma fay daje Il faut que naam am na poste de santé à Darou Karim, waaye dañu war a renforcer le dispositif quand même médical. Ba daaw ba mu ren it muy ñaari postes médicaux avancés yi nga xam ne war nañ fa war a mën a taxawal. Comme ni ñu ko waxoon daaw it, comité d'organisation bi mooy identifier fan ngeen xalaat ñu samp ko fa. Donc loolu également war ngeen cee liggéey ak les autorités donc médicales, ñu renforcer ambulance yi ak garab yi nga xam ne moom la war a àndal, su ko defee ñu mën a jël en charge correctement ñi nga xam ne ñooy ñëw ci bés bi. Ku ne wàllu wér-gu-yaram aussi wax fàggu, te fàggu ci wàllu wér-gu-yaram set da ciy bokk. Te ba tax na service d'hygiène ak commune bu Touba Mosquée dinañ lëkkaloo pour mener ces opérations là. Donc 10 jours avant, muy également journée de nettoiement bi nga xam ne jàpp ngeen ko le 6 février, SONAGED ak mairie, ku nekk di nga indi sa jumtukaay, su ko defee ñu gën a nettoyer donc bërëb bu tedd boobu di Daaru Karim. Wàllu ndox ñu ngi ko ci wax, mu nekk point boo xam ne xaw nañ ci yàgg, muy forage bi nga xamante ne moo fa nekk, muy réservoir bi nga xam ne OFOR taxawal na ko fa ak ay tuyaux. Loolu moom dinañ ko xool ak service OFOR ba xool noonu tey ji balaa màggal nan lay mën a jàppandi. Waaye forage bi du doy, il faut que ñu toftal ci un dispositif d'appoint, muy camion citerne yi nga xam ne mu ngeen ci fàggu, li bi toll ci 10 ak 10 bâche à eau. Loolu également dinañ ko dagaan OFOR ak le ministère de l'hydraulique et de l'assainissement. Leneen li nga xam ne moo am point kaaraange, secteur gendarmerie la. Ñoom également loolu mooy seen liggéey tous les jours. Dinañ jël matuwaay yi nga xam ne moom moo war. Lim bi ñoom dinañ xam lim ba fa war, waaye également nan lañ koy doxale aussi, ñoom loolu ñoom ñoo koy décider. Te loolu ànd ko nag également ak comité d'organisation bi, ndax seen cœur de métier mooy assurer la sécurité des personnes et des biens, rawatina nag bés yi nga xamante ne ay mbooloo mu takku day déplacé wu, wala mbooloo mu bari dajaloo ci benn bés. Ñenn ñi mun naa màggal moo leen ci indi, am na ñeneen loo xam ne aussi safaan ba moo leen fi indi. Donc loolu également dinañ ci bàyyi xel bu baax. Donc avant même màggal gi dina am opération yoo xam ne war nañ ko mën a def ba mën a gën a sécuriser donc la ville sainte de Touba, également notamment le quartier de Darou Karim. Yi si des yëpp nag wàllu saytu la, loolu foog naa ne service technique yi dinañ ci taxaw bu baax, muy wàllu élevage, commerce, mais également donc douane. Donc loolu daal foog naa ne mooy engagement yi nga xam ne am nañ ci yaakaar que état dina ci dugal loxo. Maintenant nag fii ak bés ba dañ koy topp, ànd ko nag également ak le préfet de Mbacké bi nga xam ne moom moo nekk ci département bi. Dina lëkkaloo comité d'organisation bi, xool su jegesee nan la ñuy mën a def cette réunion d'évaluation. Mais avant cela, il y aura toujours un suivi bi nga xam moom la ñuy def avec les services techniques, ba lépp loo xamante ne war nañ ko mën a jubbanti balaa bés ba, incha Allah rabbi, dinañ ci engagé wu pour mu ànd ko ak yéen. Donc loolu mooy yéene bi, mais nag doomu aadama yéene la am, lu ci des rek dañuy sàkku ay ñaan, ndax yéene bi également suñu borom mun ko mottali ba lépp loo xam ne mëbët la, su ko defee suñu borom may ñu kàttan ak kàttanal également services yi nga xam ne ñoo yore secteur yooyu, ba suñu borom mën leen koo mottali. Waaye tamit sàkku ay ñaan ci sëñ bi, ñu ñaanal réew mi, suñu borom gën cee def dal ak jàmm, ndax ba si tamit dal ak jàmm rek moom lañ ci mën a ñaan ci réew mi ak koom. Su ko defee réew mi également am jàmm bu sas tax. Également ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci boppu réew mi, donc muy président de la République Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ak le nouveau ministre de l'Intérieur Mouhamed Bamba Cissé, nga xam ne ci wàllu gouvernement lépp loo xam ne wàllu culture la moom lañ ko dénk. Donc loolu daal moo doon kàddu yi di la di yóbbantewaat ak ziar ak nuyoo si sëñ Maam Mor Anta Sali Mbacké, xalif sëñ Cheikh Massamba Mbacké, di ñaan suñu borom yóbbuñ seeg jàmm ba lépp loo xam ne xéewal ak ñaan suñu borom tasaare ko également ci réew mi, tasaare ko ci àdduna bi. Loolu daal moo doon kàddu yi.